Ok, comme ni ñu koy faral di defee chaque jour, tey ñoo ngi si suñu émission doxantu weeru koor, ànd ak suñu taalibe yi si Rio Plus. Tey nag vendredi saint la. Vendredi saint mooy vendredi ngalax. Maanaam émission bi spécial ngalax lay doon. Dañuy laajte, maanaam dañuy dem laaj suñu mbokku musulman yi tey nan la ñuy dundee maanaam lii di ngalax chrétien, parce que ngalax daanul tombel weeru koor, mais ren ngalax dafa tombel spécialement ak weeru koor. Comme maanaam nan ngay, maanaam nan la ñuy dundee ngalax, nan ngay gisee ngalax nii tegu yow nga woor, loolu la ñuy laaj gars yi nu muy demee. Dañ ciy ànd ak suñu caméraman bi Lamzu ak kii di maanaam Kele. Let's go. Asante suñu gars yi bu baax. Copain, tur bi naka la?
Man Baara la.
Baara, yow?
Robert.
Robert, gis nga lii mooy maanaam wane ni dialogue islamo chrétien li moo koy wane. Maanaam yow Baara, nooy dundee weeru koor gi?
Ah baay, weeru koor baay, ñoo ngi si kawam. Waaw, fas yéene ko woor rek, incha Allah.
Waaw. Robert, noo daan dundee carême bi?
Carême bi waaw, ko doon taxale rek de. Waaw, yaa ma gën a xam daal. Waaw.
Mais tey dañoo gis ne maanaam jour ngalax la, te ngalax daanul tombeel weeru koor, ren nag mu tombeel weeru koor gi. Nan ngay dundee yow ngalax, maanaam nar a xaar ba ndog ba pare kii ko?
Mais loolu moom ren moom doon na moom lu ñu metti. Billaahi waaye Yàlla moom classement kii calendrier moom waroo koon tegee noonu moom.
Yàlla nga wax de.
Mais Robert, yow ren noo leen dundee séddale?
Mais séddale bi dafa oyof quoi, dafa neex. Bàyyi daa wàññi lu mu dee rek da mer naan dafa ay six ainsi buy laa dama dem jënd nii buy saako buy dañu war dem jënd nii.
Kon yéen da ngeen di defaraat?
Non, suba lay defar, mais instant yii nii lu mu même su doon defar sept, instant yii trois lay defar.
Trois lay defar.
Waaw.
Kon maanaam classement bi daa wàññeeku.
Mais am na booy si jot.
Ah.
Barke Yàlla, am na booy si jot a feebar. Man tey suba rek bi ma yeggee suñu waa classe bi may jox ngalax, xaw ma sax nan laa ko mën a téye.
Ndax feebar?
Na feebar mu jéem ko sa jël.
Ah, da ngaa feebar si saa si.
Dama feebar si saa si.
Yow nag maa yow noo dundee weeru koor bi?
Weeru koor bi wooruma.
Non, carême bi mooy weeru koor, seen weeru koor yéen.
Taroon na jaay musulman lu leen yàq seen weeru koor bu amee dara duñ jaay bëccëg, duñ jaay bëccëg.
Duñ jaay bëccëg. Lu tax loolu ngay laajte quoi?
Waaw, lu tax loolu?
Mais bi paas daa tombel carême bi moo tax.
Non déedéet, lu tax duñ jaay kii bëccëg boog sans carême bi sax ñoom ah instant jeex na, carême bi jeex na, mais day xool rek lundi ay yooyu noonu duñ jaay bëccëg.
Mais ren séddale ngalax bi yomboon.
Yow mën na kay ko doon defar quatre pan, instant yi benn lay defar.
Kon maanaam nii lañ koy gisee, ñoo ngi ba léegi suñu émission doxantu koor. Gis ngeen tey moom dañ fi am dialogue islamo chrétien. Lii mooy àdduna, lii mooy Sénégal, dialogue islamo chrétien. Dañ lii mooy Rio comme ni nga ko waxee. Waaw, ay jërëjëf. Comme tur bi naka la?
Souaibou Cissé.
Souaibou Cissé, maanaam nooy dundee weeru koor bi?
Ah, weeru koor bi ren moom méttiwul quoi par rapport ak yeneen at yi.
Léegi maanaam comme tey ñi ñoo ngi si ngalax, jouru ngalax, ngalax daanul tombeel weeru koor, tey nag mu tombeel weeru koor, nan ngay mënee gis ngalax bi maanaam résister ko ba ndog ba pare?
Loolu moom dina métti de, loolu moom dina métti quoi, dina métti trop. Waaw, parce que boo ndogoo ba pare li ngay njëkk a xalaat mooy ngalax ba. Waaw.
Ah, ba du daw biir?
Biir, ah, ça dépend si gars yi ñu koy jëlee rek.
Waaw, xam nga sama genre xëdd laa koy jël.
Xëdd nar nga sonn de, nar nga sonn après de, waaw.
Copain, tur bi naka la?
Sambali.
Sambali, Sambali, nooy dundee weeru koor bi?
Ah, ñu ngi si kawam de.
Ñoo ngi, yaa ngi si kaw.
Waaw, ñu ngi si kawam.
Mais tey ñoo ngi si jouru ngalax. Ku wax ngalax maanaam ngalax daanul tombel weeru koor. Nan ngay dundee ngalax bi di ko résister ba koor gi maanaam ba ndogu ba pare?
Waaw, instant yii moom dem naa sama kër xarit yi chrétien yi, may nañ ma ngalax. Waaw, incha Allah moom laa bëgg xëddee wala après sama ndogoo ba pare sax yaa ma gën a xam mos si.
Mais xëdd ba du daw sa biir?
Ah, ragal karmat rek.
Ragal karmat. Karmat ak ngalax, ngalax dëgër na de.
Ah, dëgër na kay. Waaw.
Ah, baax na, ñoo ngi lay jaajëfal Sambali. Xam naa benn nii rek lañ koy defee. Ah, ñoo ngi suñu émission doxantu koor, aja ñu yeggali. Baye Fall, tur bi naka la?
Man Boubacar laa tudd.
Boubacar, yow tur bi?
Asiru.
Asir. Ah, mais maanaam noo leen dundee weeru koor bi?
Weeru koor bi, ah, ñu ngi nii di ko dund de. Waaw, mooy loolu. Instant yi moom weeru koor bi, waaw, méttiwul noonu. Waaw, dañoo fekk si période seddaay bi nii, waaw.
Yow nag nooy dundee weeru koor bi?
Ah, weeru koor gi kay moom nice. Waaw.
Mais tey dañ leen ah, métti na, méttiwul.
Waaw.
Mais tey dañ leen di laaj, xam nga ngalax dafa daan tombeel maanaam lu dul weeru koor, mais ren mu tombeel weeru koor, nan ngeen koy dundee? Maanaam nar a bàyyi ba ndogu ba pare doogal laal ngalax bi.
Ah, man de moom bàyyi billaahi nu mu ñëwee rek mooy loolu, yaa ma gën a xam.
Mu ñëwee rek mooy loolu.
Waaw.
Kon maanaam su ñëwoon tey 14 heures mooy loolu.
Non, dafa mare sax. Waaw, wala heure xëdd bi sax mooy loolu, heure boobu waaw.
Ba daw sa biir?
Non, garaaw, dañ koy gérer.
Ah.
Waaw.
Comme yow nag noo koy dundee?
Man moom instant kay damay xaar ba su ma ndogee rek, waaw.
Ah.
Ndogu ci, reer ci, xëdd ci.
Mais loolu saa, est-ce que doo course ak douze bi?
Non, ça dépend ni nga koy dundee rek, parce que ku ma ko jox la moo tax. Waaw.
Ah, kon ñoo ngi leen di jaajëfal. Xam aca li moo nekkoon suñu émission doxantu koor. Gis nga tey moom dañ doon wane ne maanaam Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Lii mooy nekk maanaam tey spécial ngalax, ndax tey duñu waxee doxantu weeru koor tamit dañoo laalaale suñu mbokk chrétien, parce que exceptionnellement cette année ci ngalax tombel weeru koor. Ñu ngi ci àndaloon nag suñu caméraman bu ñaawul bi muy Lamine ak Kele, ba pare ànd ak seen présentateur bii la xam ne tey ñokkalo ko ba couture moo ko sañsel, muy Papzo Baraka Zëb Beer. Ok, King Carter, nooy dundee weeru koor gi?
Waaw, comme ni ko jullit yëpp di dundee ah. Yeah, waaw, ñu ngi koy taxale de. Waaw, man nag maa capitaine waa xëdd tëdd yeewu ndogu, maa yor mafia bi.
Tëdd tëdd yeewu ndog.
Barke sëñ Bamba, maa la wax loolu.
Mais tey moom suñu émission maanaam dañuy laajte, xam nga ngalax daanul tombel weeru koor, ren nag ngalax tombel weeru koor, nan nga mën a muñee maanaam ngalax bi ba ndogu ba pare?
Waaw, xam nga rek te ku ne xam na ni ngalax, xam nga ñun espérant ngalax la, dañoo xam ngalax. Ngalax balaa muy neex dëgg 11 heures bi jàpp midi bi, heure boobu muy soog a pare, fekk xam nga lépp kii, mais soo ko téewee ba xam nga mooy loolu métti na daal, mais dinañ ko gérer rek, Yàlla baax na, dinañ ko gérer rek.
Mais ba bokkoo ñu koy jël xëdd.
Ñuy?
Ñu koy jël xëdd.
Si mos sama dal benn yoon, waaye dootul ñaar de. Xëddee ngalax ku ko bàyyiwul ci xarnu bi da ngay faatu. Lu leer laa la wax, lu leer laa la wax, ku ci juum ba xëddee ngalax fii, non mais kenn wuu gis ma la mbaaw de, di nga xëy mar xiif.
Waaw, li moo nekkoon nag tey suñu émission bonus doxantu weeru koor, ñu àndaloon si suñu caméraman bu ñaawul bi Kele ak Lam Pabzo l'animateur il the building, the building a ngi nii de.